Soxnaam sii ne ci kër gi dana nu mat léeg-léeg 20 nit te du nu sóoraale, waaye bu nu ñëwee tiim ñam bi dana léeg-léeg dina am ñoo xam ni booba jamono neexut sax mën nañoo fanaan ci kër gi. Mu yaatu lool, yiiw lool, mën a joxe ñam lool, mën a fonk ay doxandéem, mën a fonk doomi jàmm. Man danaa xuloo Gaston ba ñu war a xeex. Bu ma ñëwee ci kër gi du ma nuyu Gaston, du ma ko tudd, ci moom laay ñëw mu tibbal ma ma añ ba sama heure jot ma léebu Gaston dem ñibbi. Barki Serigne Touba mi ngi ni Gaston. Loolu dafa yéem nit ñi, ñu ni li tax ma xam ne jigéen ji lii ma koy wax damaa bëgg sëñ bi xam ko, ndax tey da ngeen am loo xam ne lii si amut ci yi mu yow di Gaston amul kenn ku ko sa xeet mu sam ci tàgg bi. Sëñ Bamba ñëw tey seen kër, sëñ Bamba mu am ngërëmal Serigne Touba ànd ak njabootu Serigne Touba. Waxuma waxi ku daanu, waxuma waxi géwél buy wut dépasse, damay wax waxi ku Yàlla dimbale. Serigne Bassirou feral sama ndey ji ma jur sa jële sama maam Saalum indi ko, Yàlla dogal ma bokk ñi jëkk a dugg ci kër gii. Moom mii may waxal xam na ne jëkk maa jëkk a dugg ci kër gi, xam na ne damay wax lu ma fekkee la. Soxnaam si kera bañ ma ne ndey Anta sa maam Anta sa doom lañu jox Moustapha Mbaye, ma ne ndey Mare mën naa jur jigéen ju tàbbi ci loxoy Moustapha, ndax Moustapha ka ko ka tax ma xam ko laa xam. Jigéen du sa ndey di boot di fay, mbaa sa ndey di la boot di xuloog sa baay, doo tàbbi ci loxoy Moustapha Mbaye, ndax Serigne Moussa Serigne Bachir Serigne Moussa Bachir. Loolu laa wax Gaston ba ma yégalee te booba takk amagul. Dama ko ni bu dee suba nañ ko def ci ngoon, bu dee ngoon nañ ko def ci suba gi. Ma ne ko kooku ngay jox Moustapha, joxoo ko Moustapha, Cheikh Moussa nga ko jox. Loolu laa la waxoon nga Salif, kii mën naa am doom ju tàbbi ci say loxo Mbàkke, ku muñ la, ku am ab yar la. Xam nga ni kii toujours mu dugg ci li xóor, waaye ci yoonam du ci. Doomam yi yar na leen. Waaye sëriñ bi jaay. Benn taalibe du ko seen tiit, du seen benn taalibe mu tiit.
Moom mooy suñu lépp, moom mooy suñu génn, suñu mag, suñu xarit, te mu baax bu la jàppee bàyyi ñi ngi ko àndal ñëpp ba dara du daal la mu ànd ak ñoom baax ñaanal ndax yàgg am na njëriñ lool ci réew mi.
Yàlla dogal ndey Mari mi yaral Gaston, li mu njëkk a defal Gaston moom ndey yaral ko njabootam, ndax makan mee doonatul gone, waaye man mii duma jàppanteel Gaston ba makan dugg ci, Pape Xaali du ci dugg, Amet du ci dugg. Yar na leen ci diine, yar na leen ci maandu, yar na leen ci amut benn doom bu Gaston jur booy dajal ci mbedd Ndakaaru yi amut, te man duma toog duma noonu. Kon la ma la waxan keroog ba ngeen mënee ku ñu wax Moustapha Mbaye bokk ci njabootu Serigne Moussa, Serigne Moussa Moustapha, ma ne leen, ma ne ko man nga am doom ju tàbbi ci loxo yooyu, loxo yooyu bu fekkee ni bii da nga doon naqaral Gaston, sa doom du tàbbi ci loxo yooyu, ndax ci loxo yi Serigne Moussa la tàbbi, tàbbi ci loxo yi Moustapha Mbaye. Kon yàlla na ngeen muurloo ngan gi wàdd ku muñ la, ku yaatu, ku muñal Gaston. Gaston yi taxawu na njabootam ñoom ci moom nag ñi mu bokkal ndeeg bàyyi li ma ko xamal xamalu.